Koor lañ nekk, weeru koor, ñëpp xam coono ji ci nekk, ñëpp xam dépense yi ni ñuy bare. Donc ñuy jëm Korité, mu ne man kat am na ñoo xam ne ñu ngi may sonnal, di ma guddil, di ma bëccëgal, te gënuma leen, juruma leen, jënduma leen, moom ma leen, mais dañoo am cofeel ci man, ànd ak man. Kon astuut bi ma am dinaa ko bokk ak ñoom. Looloo waral tey, comme nam ko doon defee, heure bu Korité jotee, heure bu Tabaski jotee, heure bu Tamxarit jotee, heure bu suñ mbokk chrétiens yi aayee, nam ko doon defee noonu la ñëwee waat tey aujourd'hui di ko defee waat. Moo tax ñu jël 5000 kit yoo xam ne saak bu nekk am na poobar ak pompiteer, jël aussi lu toll ni 30 tonu ceeb. Mu ne nag daf koy jël jagleel ko militant mi, mais du yem ci militant mi rek, parce que koñ boo dëkk dugg, su amee militant mi aussi, am na koo xam ne tey amul lum korité, am na loo xam ne tey amul lum jëndee soble. Mu ne nañ ci sóoraale ñooñu tey ñu jox leen ko. Kon donc li ñuy wax rek mooy kenn def ko tasaare ci Kaolack. Ñun aussi ñu am ci taxawaay, dinañ jël oto yi fekk nit ñi ci koñ yi, dem suñ jëmee teg ko seen loxo pour wan leen ne lii ñu leen di jox nii, joxuñ ko responsable yi, mais militant yi nga xam ne su mobilisation jotee ñooy mobiliser wu, militant yi nga xam ne ñoom ñooy sonn, militant yi nga xam ne toujours ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo gën a méritant, ñu teg ko seen loxo, mais bàyyi waale xel aussi néew di doole yi nga xam ne ñoo nekk ci koñ yi. Donc loolu la ñu santoon tey, ñu ànd fekk tous les responsables du mouvement pour ñëw pour wax ak askan wi, wax ak presse bi ne lii la Pape Demba Bitèye indi aussi def ko ci Korité bi comme ni nga ko doon defee saa su ne. Waaw, xam nga ñun dañoo nekk d'abord ay militants yu disciplinés, di roy ci sunu image leader muy Pape Demba Bitèye. Ku ko xam-xam ne leader bu yaru la, ku ko xam ne leader bu tee la, leader bu fonk doomu aadama la. Ba tax na ñii di attaqué ñun, li tax ñu serein mooy président Pape Mademba Bitèye, le président de la République, dafa am ci moom yaakaar, ne ko dama bëgg d'ici 2035 mu am accès universel à l'électricité, maanaam ñëpp jot ci courant bi. Bañ ko waxee ba léegi, Kaolack de du ko weddi, le département de Kaolack, lim fi def ci wàllu courant amul benn directeur général Senelec bu ko mos a def. Kon maanaam li nga xam ne sant nañ ko ko pour askan wi, le président de la République sant ko ko, Pape Mademba Bitèye mu ngi ciy doxal. Mais nag nit moom amul kenn koo xam ne tu es parfait. Loo def def def, am na ñoo xam ne ñu ngi koy critiquer, parce que yonent bi sa ki gën a tedd, am na ñoo xam ne ànduñu woon ak moom. Kon donc tey loolu Pape Mademba Bitèye mënul am ñëpp ànd ak moom. Liñ ciy ñaawlu rek mooy des fois ñi koy def ay doomu Kaolack lañ. Te damay am aada di ko wax, dama ne directeur général Senelec bi mënoon nañ ko yóbbu Louga, mënoon nañ ko yóbbu Saint-Louis, mais dañ ko indi Kaolack. Kon doomu Kaolack lañ ko jox, kon doomu Kaolack yi dañ ko war a gunge, jàppale ko. Ci Y'en a marre bi ñuy wax nag, am na ci ñoo xam ne wax dëgg Yàlla fii lañ dëkk, nekk ay Kaolack waa. Te ñu ngi leen doon xaar ñoom ci seen réaction yi ñuy def di attaquer état bi. Lu nit ñi def ñu ne c'est le contraire la ñuy jaar. Ñoom ñu ngi leen doon xaar tey ñu ne ñu gannaaw bañ nekkee ay ndaw ne dañuy défendre les intérêts dëkk bi, lan lañ ñu mën mos a defal fii Kaolack lu nit mën a teg bët? Tontu nag su jotee dinañ tontu, parce que xamante dañ ci dëkk bi lañ dëkk. Mais dama ne soo ñëwee hôpitalu Kaolack bii, banque de sang bi day manqué deret. Est-ce que mos nañ def caravane ne population bi kaay leen daje ñu ut deret dem yóbbul ko banque de sang bi? Est-ce que mos nañ xalaat ci pouponnière Bongré bii? Est-ce que mos nañ taxaw ne ci côté assainissement bi nañ génn? Est-ce que mos nañ taxaw ne côté reboisement bi nañ jëmbat garab? Ils ne l'ont jamais fait. Li leen intéressé mooy nañ nit ñi di def ñu ne dañuy opposé wu di critiquer. Ñun nag fii lañ dëkk ci dëkk bi, xamante aussi nous ne sommes pas nouveaux aussi ci champ politique bi. Bés su jotee pour ñu war a tontu wala pour ñu war a wax, dinañ wax.